Bay Jamil maami Ndey Mareem Xalifa way leen maam mooy borom leer yi maam Xalifa. Waaw waaw, borom leer yee, borom leer yee, yow yaay borom leer yi maam Xalifa. Waaw waaw, borom leer yee, borom leer yee, sango borom leer yi maam Xalifa. Bayu Cheikh Tidiane, bayu Al Amin Xalifa Njaay, maam mooy borom leer yi maam Xalifa. Borom leer yee, borom leer yee, waaw, maam mooy borom leer yi maam Xalifa. Sidi Fagay dem ba Mata Jawar mooy Xalifa. Woy leen rek, maam mooy borom leer yi maam Xalifa. Sidi Fagay dem ba Mata Jawar Xalifa, maam mooy borom leer yi maam Xalifa. Ay waay, Ali boy misal sambay naar maam Xalifa, maam mooy borom leer yi maam Xalifa. Diyaara sambay naar, coppati sambay naar mooy Xalifa. Ay waay, oh yaay borom leer yi mooy Xalifa. Diyaana sambay naar, coppati sambay naar mooy Xalifa. Maam mooy borom leer yi mooy Xalifa. Borom leer yee, yaa yor leer yee, yow yaay borom leer yi mooy Xalifa. Bakarek daraman aram loo kumba caam Xalifa. Bakarek daraman aram loo kumba caam Xalifa ba, yow yaay borom leer yi maam Xalifa. Sa jamono beneen xalifa new fi maam Xalifa, yow yaay borom leer yi maam Xalifa. Ay waay, sa jamono beneen xalifa new fi maam Xalifa. Ana ñi bëgg sëñ Babacar? Maam mooy borom leer yi maam Xalifa. Ousseynou, sa jamono beneen xalifa new fi maam Xalifa. Yaay borom leer yi maam Xalifa. Sëñ Babacar, sa jamono beneen xalifa new fi maam Xalifa. Maam mooy borom leer yee Xalifa. Wax leen ko, borom leer yee, yaay ki yor leer yee maam, yow yaay borom leer maam Xalifa. Ay waay, yaay ki yor leer yee, yaay borom leer yee. Mbay magi Dabakh Malik mooy Xalifa. Ay waay, yaay ki yor leer yee, yaay borom leer yee, oh borom leer yi maam Xalifa. Fii jat Muhammadu Mansoor ee mooy baay sëñ Bay Mansoor. Waawalaay, loxo ca kaw nu màggal Mamadou Mansoor, Alaaji Mansoor Malik baay sëñ Bay Mansoor. Waawalaay, loxo ca kaw nu màggal Mamadou Mansoor, Alaaji Mansoor. Waawalaay, loxo ca kaw nu màggal Maam Mansoor, oh Mamadou Mansoor. Maam Abdul Aziz Dabakh, fii ku fi soppati Dabakh Malik.
Alaaji Habib Caat, nañ dem Faas ca Baay Jamil, Seydi Jamil Faas. Ey borom daara je, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy, way leen Al Amina, Serigne Maodo Sy, borom ra'aytu Rasulullahi, Pam Maodo Sy, borom ra'aytu Rasulullahi, Pam Maodo Sy, waaw waaw, borom ra'aytu Rasulullahi, Pam Maodo Sy. Jëran sëñ Bay Sey ab dogore yee, sëñ Bay Sey Mansour, yal na fi yàgg te wér fi jadwa. Jadwa woo sëñ Bay, kooku yal na fi yàgg te wér fi jadwa Mbay.
Ah Sam, wax dëgg Yàlla kontaanati nañ. Du tey rek lañ kontaan, yàgg nañ kontaan ci yow. Waaye man dafa am loo xam ne daf ma marqué. Gars yi moom foo kii rek ñu kii fa ca des, ndax loolu dañ koy répété wala lan, Sam?
Sénégal day mën naa ni dàq ma fe way kenn de. Xam nga dàq ma way kenn moom, waaye maa fi gën, maa fi dàq ay awkat, maa leen ko gën la it. Loolu nag man la engagé. Li ko waral mooy boo gisee ni nu may awoo, nga xam ni njàng mi dañ ma koy aw bi dañ ma ko yéene. Loolu nag li ko waral mooy xam ni ñoo bokk tarbiya bi rek. Ñun nag du ñu répété, amul répétition. Fii nu toog fii la yi xew di xew di génn di tas ci nit ñi.
Ndeysaan, moo taxit ci biir maanaam loolu dafa am ñu ko xam ñuy jouer, maanaam ñuy arranger son yi. Damay dégg ñu naan marimba ak affaire yooyu, waaye ci biir loolu manqué ci maîtriser bu baax ci gars yi. Ton yi bokkuñu, kii day jóge fii, kii dal fii, kii jóg fii, arrangement bi nekk benn. Maanaam niñ koy yëkkatee ak niñ koy daanaleen de yëpp benn la. Te loolu yombul, lu jafe la ci way, te aussi tamit lu jafe la ci maanaam ci kii awu doon.
Waaw, loolu day am. Waaye mbir boo ko bëggee, cofeel gi nga am ci mbir ma nam toll, boo koy def noonu la la ca Yàlla jàppale. Loolu rek la.
Ah, moo tax it yéene bi am na, cofeel bi it am na. Te wax dëgg Yàlla, liñ fi jot a dégg lu jaadu la, lu tegu ci yoon la, lu tegu ci xasida yi la. Waaye Sëñ Sam, man damay faral di gis ci image yi ngay jël beneen ton ci eeru Abdou Aziz Mbaye, ci Tawdal Jalaalata boobu, maanaam gis naa ko ci beneen ton. Ak ban ak am na beneen son tamit bi ngay way ci kii, ci Al Amin. Ndeysaan, loolu su ma koy déglu sama xol day sedd. Ba tax na man damay jàpp ne su ma meree sax, su may déglu wax sa way boobu damay kontaan. Wallahi la azim, Yàlla rek moo ma tim ba fi duudu naan sama bàjjan xaw ma nan moo la décoré cuub bi. Man daf may marqué. Yàlla mi ma tim xam na loolu. Ma bëgg nag ci xasida Al Amin bi ñu barkeeloo ci dugg ci deuxième partie bi ak sunu soppe Oustaz Ndiaga mi nga xam ne moom lañ àndaaleel, nga war a jàkkaarloog moom ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi may signalé ne temps bi li ci des bariwul, ma nga dugg rek ci Alaaji Abdoul Aziz Sy Al Amin.
Maa ngi laajte borom jamono, ñu naan ma mi ngi Tiwaawan. Maa ngi laajte borom jamono, ñu naan ma mi ngi Tiwaawan.
Jamono ñu naan mi Tiwaawan, maa ngi laajte borom jamono, ñu naan ma mi ngi Tiwaawan. Jamono ñu la laa ilaaha illallaah, sang bi mooy borom Tiwaawan. Jamono ñu naan laa ilaaha illallaah, Sëriñ Abdooy borom Tiwaawan. Jamono, jamono banaa fi Salma bàyyi Laylaak Rabaam ñi mel ni ki ñoom. Maa ngi seeti borom jamono, ñu naan ma mi ngi Tiwaawan. Salma ba fi Laylaak Sëñ Abdu dem na, dem na. Aywa, bismillahi, may bëgg way sang bi jar di way. Soo xamul ki may bëgg way mooy Amiin ca Tiwaawan Abdu. So Amiin. Sëñ Abdu wa shaykhun taqiyun huwa aalimun wari'un anta hibrun najiyun al amin ca Tiwaawan. Baayu Sëñ Mustafa soo xam Amiin. Sëñ Abdooy ma dinal jooti huwa manbaul xikami saaxibul maarifi amina moom Tiwaawan. Na ñëpp aw baayu Ndey Astu Amiin. Sëñ Abdooy muqtadal xaale huwa mufradul alam anta markazul asraare amina moom Tiwaawan. Mi wilaya, bi wilaya al amin. Ay ngeen sigil nga diini ji fi yaa sagal tariqa. Yow amoo moroom Sénégal ak feneen ba Tiwaawan. Sëñ Abdou baax amiin. Ci sa 16 at ci la Seydi Mbay oo jox naa la ndigal doxalal yaa siyeege Tiwaawan. May bëgg a way waa ji jar di way sax. Waaw waaw. Ay Sëñ Abdu dundaloon na kër baayam, dundaloon na kër maamam, ki sagaloon tariixa bi tey mang ca raw du bee Tiwaawan. Ni mi la la ni la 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 Mawla Abdu Abdooy amin ci kër baayam, mooy amin ci kër maamam, mooy Amin ci diini ji mooy Al Amin mi moom Tiwaawan. Tiwaawan, Tiwaawan, Tiwaawan ma way. Ay Al Amin, sa dem gi jar na xalaat man. Man de jooy naa ba malaat. Man maa ngi lay jooy ba malaat. Sëñ Abdu, man maa ngi lay jooy ba malaat. Sëñ Abdu, man maa ngi lay jooy ba malaat. Maa ngi lay jooy. Li nga yoroon kenn du ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan, sa dem gi. Maa ngi lay jooy ba wala Sénégal ba ñëpp de sa dem gi ak mata xalaat. Maa ngi lay jooy ba wala. Oh, maa ngi lay jooy ba wala, maa ngi lay. Li nga yoroon ngeen du ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan, sa dem gi rek. Li jooy ba wala. Ndeysaan. Ma jooy Sëriñ Abdu mu maam Sëñ Babacar. Diini jépp jooy nanu la, yaa ngay noppaloo Tiwaawan, sa dem gi rek. Na ñëpp woy. Man maa ngi lay jooy ba wala. Ndeysaan. Fi mu toll mi ngi mel ni maa ngi jeneer xulafaul arbaa. Ñu naan amin te Medina yi feetal amin ja Tiwaawan, sa dem gi ja. Maa ngi lay jooy wa wala nga yoroon. Sëñ Abdu, Tiwaawan jooy nañu la jooyo xol, tey ma xaacu wax ko ca kaw. Baayu maam faama dem na, man ci raw du bee Tiwaawan. Jooy nañ la jooyo xol tey ay jooyo xol ba. Sëñ Abdu, Tiwaawan jooy nañu la jooyo xol, tey ma xaacu wax ko ca kaw. Baayu Sëñ Mustafa dem na, man jaraw du bee Tiwaawan, Tiwaawan rek. Ko ca kaw. Oh, Tiwaawan.
Xaaj Sam, kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne émission yi nga xam ne def naa ko ak ay tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, émission bi moo ma ci gën a marqué. Yàlla mi ma tiim xam na loolu. Émission bi moo ma ci gën a neex. Émission bi tamit laa ci gën a yëg sama bopp. Waaye it innamal a'malu bi niya. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Lépp loo bëggal sa bopp, yow mi doomu aadama bi, na nga ko bëggal sa morom. Waaye it ñun lu ñu bëggal suñu bopp mooy Yàlla guddal sunuy at te bàyyi ñu fi, ñu nekk soldaaru Cheikh Ahmed Tidiane. Kon it loolu lañ lay ñaanal. Waaye it ci biir xasiida bi dafa nekk loo xam ne lu doy waar la.
Maanaam ci dégg-dégg ak ci gis-gis. Ba tax na xasida bi, Alaaji Sam, tey taalibe yëpp kenn ku nekk waroon na génnee ñaqam def ko ci. Soo ma nëbbul man, nekk na loo xam ne mbégte yu bëri am na ci xasida bi, mbégte yu bëri am na ci. Ma lay laaj ne la xasida bi, bi nga ko woyee, ban teraanga moo la ci gën a marqué ci teraanga yi la taalibe yi defal?
Xasida bi moom daal, xasida bi Serigne Abdou Al Amin moo bëgg nu woy ko rek, ñu woy ko, ndax xamuñu fu mu ñu dikkee. Moom daal bëgg nañu woy ko rek, woy nañ ko. Lu ne fekk nañ ci nag, waaw, lu ne fekk nañ ci, lu ne fekk nañ ci. C'est-à-dire nag man la teraanga dul fees sama bët. Li tax mooy teraanga bu ma nit defal, Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour defaloon na ma ko bërki dem. Waaye way wi mooy Sëñ Abdou, nit ku ne defal na ma ci lu ne. Yenn saay ma romb nit mu ni kii ma kii du borom Al Amin, jël teraanga jox ma. Maa ngi koy rappelé wu fan yee passé, sama oto ci biir, ci kaw autoroute à péage bi, ñu toog ñuy oto bi di dem, am xale bu ma jëtlanteel di dem, moom itam mu ni Papa Diouf, par force di nga taxaw ñu teral ko, ndax moom mii moo woy Sëñ Abdul Aziz Al Amin. Di ñu signalé bañ taxaw, mu nuyonteeg ñun, saafanteeg ñun, defal ñu teraanga. Ñu laaj ko noo tudd, mu ni Al Amin Sarr. Duma ko fàtte. Loolu rek teraanga la, ndax am na. Waaye nag nitu Yàlla bu Yàlla baaxal, lu waay wax ca mbaaxam nga taq ca mbaax ga, noonu rek la mel.
Kon mbokk yi El Vision Média, ñoo ngi nekkoon fii ci Kër Sam di def ak moom jataayu diine. Waaye it jataayu diine boobu dañ cee jëlee xol bu fees, wax dëgg Yàlla, ci xasida yi nga xam ne yëkkati na ko, ànd ak waa groupe am, ñu fekk si leen, ñu nekk ñoo xam ne ñu baax lañ, ñu yiw lañ, ñu ormal seen bopp, ñu bëgg seen bopp. Ndax yonent bi moo ne inna Allaha yuhibbul jamal, Yàlla dafa bëgg lu rafet. Waaye it ci jeexantalu xadis ba mu ne albatru xaqun, rëy day nekk dëgg ci nit, waaye xumtu naasi day xeeb doomu aadama. Te ñiñ fi fekk, wax dëgg Yàlla, mënoon nañ ñoo tuutal, xeebal ñu ba suñuy awu ku tedd ki, ñu awoo ko noo xam ne awu soofantal la. Waaye it dañ ko awoo ci yéene, ñu awoo ko it ci xaal. Di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla na bu mu nekk sunu mujjantalu jataay. Xaaj Sam, 2 minutes ju des ñu barkeloo ko ci Cheikh Ahmed Tidiane, ñu dugg ci deuxième partie bi, yaag Oustaz Ndiaga.
Xat qasawul mawla tariqa shafaatina yakfi suluka bi anil buraan. Waaw waaw. Barzaqul maktum taaj raarifin mumiddi kulli awliya rawani Abil Abbasi Sayyidi Ahmad At-Tijani xad qasawu lmawla tariqa xashawatin yakfi suluka bihi anil burani. Ahmada Ahmada Seydi Ahmad Tijaani يا راحلا متسابقا ركباني نحو الجنان الروح والريحان، أدي الألوكة من نصير علاقة قاسي الواجس مدة الأزمان، أدي البيان لأهلها متسعفا بالوافدين وجملة السكان. شيخ تيجان لولا المقادير الحكيم إلهنا عرفوا بما أحوي بهذا الشان. لا تقصرن توسلا وتضرعا وترققا بالعين والتجان. سلمى وصلوا زيادة بتقربنا. أوه شيخ كذوي الغرابة ساحق الأوطان. شيخ تيجان بحر تموج قارو ويفيد من إذن المهيمن بارع الأكوان، يغني القواصد إذا طول لال متزاحم الأذى والمرجان. يوح بدت تغي الورى بتاين من كل ناء ناظر والحان، وتشعشعت أضواء وشعاع وتعم بالأقطار والبلدان. يا أبا العباس يا من كنز كنز الأماني. Def leen ni kanzul loxo ca kaw. Yaa abal Abbaas yaa man kanzu kanzul amaani. Yaa man kan Cheikh jaana xayrun hamimun hibatan duna imtihani, anta kal ghaythi idha ma sabba yajri bimtinani. Siyaman. جاءنا خير عميم هبة دون امتحان، أنت كالغيث إمام صب يجري بامتنان. يا من zul amaani, njool Maka, njool Madina, njool faama wayna la. Madina, njool faama wayna la.
Ah, jërëjëf Sam, kontaanati nañ bu baax a baax a baax a baax. Ah, kon mbokk yi, ñu delloo antenne bi rek te xam ne heure bi ñu amoon jot na, di tàggatoo ak yéen waa El Vision ba beneen émission, incha allahu rabbi, ci beneen kilifa, ci beneen tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana walhamdulillahi rabbil alamin.